Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Ñu àggale. Kon ñu may digal tuut ñu àggale. Kon ñoo ngi remercier bu baax waa JPS ñi nga xam ne ñoom ñoo fi jógee. Taxawaay bi am na solo. Gis nañ tamit message bi nga xam ne moom la ñu le coordonnateur lancé, ñu war koo bàyyi xel, muy fexe ba jour vote yi ñu sécuriser suñu vote pour assurer suñu victoire bi nga xam ne mooy war a am le 25 février, incha Allah, dès le premier tour. Ci biir loolu nag ci la ñuy dalale koo xam ne ñu leen ko présenté, muy Serigne Moustapha Diouf Lambaye mii nekk suñu wet. Moom lañ bëgg a jox kàddu gi, nekk patriote, nekk jàmbaar, nekk aussi gaynde, nekk xeexkat. Kon Serigne Moustapha Diouf Lambaye moom la ñuy jox mu yëkkati kàddoom, feeñal aussi comme ni ko ñëpp waxee rek, ku nekk li nga fi joxe rek sa askan yéene la. Participation yi nga xam ne nit ñi joxe nañ ko yëpp, seen askan yéene la, ndax ne naka jekk dañu doon participer te dañu aussi dañuy continuer di participer ndax élection yaa ngi ñëw. Kon Serigne Moustapha Diouf Lambaye, kàddu gaa ngi noonu.
Waaw, ñoo ngi nuyu ñi fi nekk ñëpp, di jiital ci nuyoo bi nag Cheikh Mouhamadoul Mountakha, suñ borom defal ko jàmm ak sutura ba yéene bi mu am ci umma islamique bi yëpp, Yàlla defal ko ci sutura ba defe ko ni mu ko bëggee. Di ci teg aussi le président Ousmane Sonko, di ñaan suñ borom defal ko jàmm ak sutura ba yéene bi sénégalais am ci moom bu mu romb 2024. Di nuyu, di jiital ci nuyoo bi aussi sëñ Cheikh Thioro, le coordinateur, di nuyu sëñ Assane Mbacké aussi, di nuyu ñi fi teew ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Waaw, di wax ne li ñu dese mooy li ñu gën a tële. Ku ne xam na ne suñu artisan yi nekk ci réew mi mën nañu defar lu dëgër, mën nañu defar lu am qualité, mais des fois finition mooy des, te finition mooy liggéey, te ci finition lañ jëm. Li ñuy bu doon làmb, woykat bi nee na bàgg war na mbaam, lu waaye doon jaay léegi mu lamb. Te Touba dañu war a gën a insister ci fan mooy Touba, ndax dafa am lu ñu dab, ma bañ ñu jàppe ko ni ñu ko daan jàppe bu njëkk, parce que première capitale démographie bi tuxu na Dakar, léegi mi ngi Touba. Te Serigne Touba kat dafa am lu mu waxoon: lépp loo gis mu baax, foo ko gis rek dëkku fa, Touba la dëkk. Te Yàlla ne na wala xadd karam naa bani aadama, lu mu bind doomu aadama ma ci gënal. Bu ñu demee ba Touba ëpp ay doomu aadama, lépp lu sëñ Touba wax rek te man te gisaguma la ma gisagul, moo ma moom laa gën a gëm ci li ma gis, li ma teg bët. Waaw, ñu war a des ci loolu, mu am liggéey bu ñuy xaar boo xam ne war nañ ci toog toogaat ci. Te soxna Batoor daf ñu sànni benn yax pour piéger ñu. Loolu nag ay ndëgg sërëx la, parce que galgal buñ la ko roofee da ngaa war a jéggi galgal ba pour mën a mucc ca jël ba. Galgal boobu nag day bokk ak du bokk ak gaay yi nga gis ñu ne dañuy defaat ay recours ak yu mel noonu. Damay joxe sax exemple, mel ni nga yor sa malade ci hôpital bi di ko taxawu ba mu faatu, ñu jox la ko, sangu ko, nga def ci parfum ba rob des ci, nga jekk-jekk naan naa ko yóbbuwaat hôpital, xëy na mu dekki. Ñi demaat di wut lu ñuy amaat, maanaam ci foofu lañ nekk, maanaam mbayum noor la bokk li ma bëgg a wax, wala rëdd ci ndox. Waaye képp koo xam ne jële fi Macky Sall ñor na la, wala nga bëgg système parrainage bii fi nekk te baaxut, mais am nga occasion, demal nga wooteel Bassirou Diomaye Faye, ñu boole système beeg borom système bi sànni càll ba. Loolu kay moo gën a gaaw. Leneen li, Touba mokk na waaye daa desub liggéey, ndax fii mine d'or la. Mine d'or mooy suuf soo xam ne or a fa nekk, te ku ne xam ne Sabodala sécurité ba fa nekk sax nekkul biir Dakar. Lan moo ko waral? Or ba fa nekk. Sécurité bu am Sabodala rek war nañu koo jaral ñu am ko Touba, ndax li fiy gën lépp or la pour ñun, parce que li fiy gën lépp dafa favorable pour ñun. Te amuñu fi nawle, amuñu fi adversaire, ndax damay wax ne bébé yi ñu fi tuddee Ousmane Sonko képp, buñ teelee jóg na naan meew ba màndi, ànd ak seen xalifa général bi sant Mbàkke, ànd ak seen xalifa général bi sant Mbàkke, muy sëñ Sonko Mbàkke mi nga xam ne Moo wàll si ñu koy ñaanal suñu borom defal ko magum lislaam, def ko mag mu am ñam. Bu àndeek ay naataangoom, yaakaar naa balaa 9 heures ñu duma Amadou Wuri Ba. Kon loolu du combat, waaye lii solo si nag mooy ñu xam li ñu yor, aussi tamit xam li ñuy xaar. Beneen bi it, maa ngi bala maa tëj sax dinaa joxe repas bi nga xam ne ndax kat boo yoree sa 1 million ne da nga koy verser banque, dem ba ca vigile ba nga jox ko ko. Soo toogee ba guddi nga consulter waat sa téléphone, mën nga faa bañ a gis 1 million ba ndax versé woo. Li ma jubloo wax foofu rek, fii mokk na, li fi nekk lépp favorable na pour ñun, waaye li nga xam ne moo des mooy la ñu daloon, ndax ñun ñii dañ ñu jàppoon ci veille élection yi pour bëgg koo sàcc, far nit ñi ñu yónni woon génn sécurité sécuriser seen bopp élection yi. Te loolu rek laa leen di soññaat, muy ñu fexe ba képp koo xam ne wote nga, bul delluwaat sa kër. Woote ba pare nag delluwaat sa kër mooy bay sa gerte ba mu ñor nga bàcc ko, jëri ko, bàyyi ko ca tool ba, pël ya jaal fa ruur ko. Kon nañ moytu pël yi fi nekk, dégg nga. Leneen li ma ciy wax mooy repas bi ma ciy joxe rek, ku xëy suba na nga wut ñaari mburu ban. Ñaari mburu ban yëpp da nga leen di xar, jël wenn mburu ban wi dugal ci moroom ji. Li may wax dafa am importance pour ñu bañ a delluwaat ci kër yi. Jëlal ñaari mburu ban yëpp xar ko, jël wenn wi dugal ci moroom ji, jël ndambe 200 def ci. Sëñ bi fay soo paree wut ko potu ndaab café. Loola moom boo ko ci tegee, bu soobee Yàlla, ba suba ci heure boobu na nga wut 5 litres ndox, da ngay remplir rek. Woote ba pare delluwaat sa kër mooy wut sa or ba mu jekk nga teg ko ca mbedd ma, ab saay-saay jaare fa jël ko. Parce que nag tey li ma ciy wax, képp koo xam ne Yàlla def na ngay nit kuy bëre wala ngay bëri caaxaan, bul jege bureau de vote yi, ndax gëm naa ne bu ngeen bëree ba jege bureau de vote yi rek, Macky ne nañ ko annulé parce que poussière bi daa jóg foofu, jaxasoo na. Li nga moom doo ko yàq. Kon bu kenn xeex, bu kenn xuloo, li ñu xewal fi mu ne nii daal, wut jàmm te di ko wax. Ba xeex jotee xeex nan, lépp lu jot def nañ ko, waaye fi ne nii nag li ñu soxla mooy ak dal, élection am ci jàmm, déroulé ci jàmm, incha Allahu rabbi. Ñu fas yéene nag balaa 10 heures, incha Allahu rabbi, ñu ne wiiw le président Ousmane Sonko. Kon maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi siyaar ñëpp, di jéggulu nag ci guddal gi. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Di la siyaare bu baax a baax, di siyaare ñi nga àndal liggéey bi yëpp, ndax buñ ci tuddee Mansour rek mën nañ tudd nañ ñëpp. Di nuyu Pastef ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Di nuyu sëñ Moustapha Diouf, Cheikh Bekam, Cheikh Thiam, Soxna Fat Diop mi Oumy Jigal, ñoom soxna Adama Diop, ñëpp daal ku lim juum. Di sant bu baax a baax ci seen engagement ak seen gëm-gëm ak seen conviction, ndax lii dafa nekk loo xamante ne sunu yëf la, sunu moomeel la, ndax ku am sa yëf da nga ko war a mën a fonk, def ci liggéey bu mucc ayib. Te liggéey bi ngeen ñu def dafa sedd sunu xol lool. Mel na ne ki dëkk, ki nekk Pastef, nekk Touba, nekk Amérique, wala mu nekk Paris, wala mu nekk Allemagne, wala fu mu mën a doon, mel na ne moom ngeen ko defal. Kon cant googu rek la ñuy jël rek maasale ko ci képp koo xam te ne patriote nga, bëgg nga lu baax. Di soññ nag sama mbokki patriote yi, ñun ñëpp ñu mànkoo nekk benn, booloo, ndax fii ñu jëm xajaloo duñu ko may, réeroo duñu ko may, waxante lu ñaaw tamit duñu ko may. Li ñu koy may rek mooy ñu booloo nekk benn, ndax lii fi nekk moom dañ koo war a changer ak nuñ ko mën a changer. Te changement bi am nañ ci yaakaar, am nañ ci gëm-gëm, am nañ ci kóolute, ndax ki ñu àndal muy Ousmane Sonko, sunu borom dafa def li mu wan askan wi, li mu wax nit ñi dégg ko. Képp koo xamante ne bëgg nga Sénégal, war ngaa mën a takku ba jekk jël réew mi jox ko ko, ndax gëm nañu ne buñ ko joxee réew mi dina ko liggéey. Gëm nañu tamit yaakaar yi ñu am ci moom du mas a tas benn yoon. Kon fépp fu mu ñu joxañ ak fépp fu mu ñu ne ñu dem leen fa ak lépp lu mu ñu wax nañu ko def. Te incha Allah fii ci Touba ñu taxaw ci taxawaay bu am solo, fii ci Touba ñu gën a yokk tamit maanaam booloo bi nekk benn bi, parce que fii nii dafa nekk dëkk boo xam ne dafa stratégie trop. Kon ñun la may wax ne borom càq day moytu borom baatu neen, ñun ñoo moomee càq bi. Lépp luñ mën a def ba élection yi jaar yoon nañ ko def, lépp luñ mën a def ba kenn duñu mën a diaboliser nañ ko def, parce que noonu yi taxaw nañ pour diaboliser ñu. Kon nag nañ moytu loolu bu baax a baax. Ñu def fi campagne boo xamante ne dinañ fi gagner à 100%. Képp koo xamante ne yaa ngi fi nekk di fi woote woo beneen parti ak parti bu mu mën a doon, maa ngi woo askanu Touba, di woo askanu Mbacké, di woo département bi ak région bi yëpp, nañu bañ a wooteel kenn ku dul Ousmane Sonko. Képp ku fi ñëw di leen joxub xaalis wala mu leen nax wala mu naan leen lii ak lii lañ leen jox, lekk leen ko, yéene ko moom, seen xaalis la. Bu woote jotee nag ngeen wooteel Ousmane Sonko ak ki mu àndal. Loolu rek moom mooy message bi.
Nañu fexe ba daal système bi fi nekk muy Macky Sall ak nguuram ak lu tax ci moom, ñu sanctionné ko massivement, jële leen fi, jël réew mi jox ko Bassirou Diomaye Faye, mu ànd ak Ousmane Sonko, ñu ànd liggéey réew mi. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, wasalaamaaleykum.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.